Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi dawi ridwaani wa tamkin. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom defal ko wér ak fan wu gudd, li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaar bu baax jëwriñam ji ku nekkal Daarul Xuddoos di sëñ Ahmadul Muxtar, nekk ci boppu njabootu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. Di ziyaar bu baax kilifa ak njaboot gi, jawriñi Daarul Xuddoos di sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram te mott li yéeneem ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ziyaar bu baax kilifa ak jataay bi di Sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di nuyu mboolem mbokk yi fi nekk yépp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di dolli ñaan bu baax a baax soxna si fi bàyyi ko bu yàggut, Yàlla na dëkkaale ak maam yi ak waajur yi jannatul firdaws, barkeb Cheikhul Khadim. Njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla na ci suñu borom teg loxo, def ci barke, barkeb sëriñ bi. Ñuy jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalante, kàddu laayante biir, mu jëm ci jataay bi. Nu bëgg koo xaaj ñaari xaaj. Benn bi mooy fàttali tuuti ci ki tax nu daje fi, muy sëriñ Mbàkke Madina. Bi ci des mooy jottali kàddu yi cant ak i ndénkaan yu jóge ci sëñ Moustapha mi borom jataay bi. Noonu lañ ko bëgg a doxale, xam naa ci ab tënk lay doon incha allah. Li tax nu bëgg a fàttali sëriñ Mbàkke Madina mooy dafa dund dund gu barkeel, dund gu am njariñ, dund goo xamante ni nii bagaas yi mu doon liggéeyee, bagaas yaa ngi fi. Moom nag la mu amee ci liggéey ba yóbbaale na ko. Fàttali bokk yi ngir jumtukaay yooyu yi mu doon liggéey, kenn ku nekk ci ñun fopp ca la mu àttan, gànnaayoo ko ngir rawalee ko li des ci ak dundam ak waajale ko barab ba la ñu jëm, te muy dunduk ëllëg ga. Rawatina fii jamono toll, su fi tollee war na noo geestu sun mag yu baax yi, seen yitte ju kawe ja, seen jikko yu rafet ya, ndax àdduna fi mu toll nii daal lëndëm këriis, lëndëmuk timis la, lu mu gën a te jëm ca kanam di gën a lëndëm, gën a ñuul. Àdduna mënatu fee gën a baax, day gën a bon rek. Fu mbon gi aggut it suñ borom desewu ko ci kaw suuf. Ku bonul nag am na, waaye fu mbon gi aggut moom suñ borom desewu ko ci kaw suuf. Saa yoo xëyee jàkkaarloog loo xamante ni nii ku la waxoon ci gannaaw ni la dana am, nga ni ko déedéet. Saa yoo xëyee dégg loo xamante ni nii ci gannaaw ku la ne woon loolu da nga dem ba dégg ko, doo am. Suñ demee ba réew mi toll ci lu neex waay taxaw ci pénc mi wax ko, ku la neex saaga ko, kuñ dénk nga lekk, koo déyanteel mu senn, koo wóolu mu war la, bu boobaa nag dañuy xam ni jikko yàqu na. Bu boobaa nag danañ taxaw gestuwaat, waaw nun mag ñeen amoon nu meññ ñu fi, nu yor seen deret dëkke seenu gent, ci lan lan ne woon. Loolu moo tax nu bëgg a fàttali tuuti ci dunduk Sëriñ Mbàkke Madina. Nit nag buñ koy fàttali loo xamante ni ni lu baax la te fekkiwu ko, dañoo bëgg mu am jom. Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaada. Suñ borom waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko danaa la fàttali dunduk yonent yi la jiitu, waaye dama bëgg nga amee ci ak dëgër, mooy jële ci jom, jële ci ak waaru. Loolu moo tax Moo koy nettali. Waaye nun itam luñ ni nettali dundukaay yu baax yii fi jaaroon du rekk pour nu di ko yéem. Dañoo bëgg nu xam ne ay nit lañ woon ñu nekkee ci société bi, waaye yor jikko yu rafet yoo xamante ne ni moom lañ gànnaayoo woon ba des jamono des di leen waxtaane. Seen jikko yu rafet yooyu yenn nun nu xool fan lan ci tollu, ndax jikko moom mi ngi dellu gannaaw bu baax a baax, mi ngi dellu gannaaw. Wala sax buy wax ak yow danaa la fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-teppal. Ma ni loolu musiba la. Tepp-teppal fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali sër, te ci ngiis la jëm. Loolu mooy lu baax a ngi wàññiku. Fu ndox daan taa nga nit boo demee da nga war a xuus, su fekkente ne ni ak mbaax nga fa. Ndax sëñ Moussa daa wax ne fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. Lii nu yor nun ñëpp di ko sagoo, kenn rek walanteeru laxasaayu takk ndiggam ba indi ko fi, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Du famille, du ay góor yu takkatoo ànd, déedéet, menn moom rek. Waaw, jaahattu bil xat si nii na wax di la wax, man maa jihaad ay at, waaye ci sama xalima rek, yorul fetal, yorul jaasi, yorul dara lu dul xalima ak daa aku gëm Yàlla ak jikko yu rafet. Ci la Sëñ Tuubaa noté réew mi. Te ñim doon jàmmaar lool yoroon nañ fetal, yor mitrailleuse, yor këno, yor hélice ci bato yi, ba pare di pikiro kinin ba sibbiru mënalu leen dara. Ñuy door dàqeek mag ñi, rey ñenn ñi, ñi ci des ñu génne leen réew mi, ñi ci des ñu faagaagal leen, ba mu des jàmbaar ji nga xamante ni mooy sunu yaakaar, moo nu fi dajale ñun ñëpp, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Mbàkke Madina nag mënoo koo tudd te tuddoo askan wi mu bokk. Askan wi nag li may wax rek mooy aw sant taxut ñu di ko fàttali, waaye jikko ak jëf ju rafet moo tax ñuy tudd askan wa, te mooy kokki gi mu bokk ak ndaam. Jikko ju rafet lañ leen di fàttalikoo ak diine, waaye du jóob ja, du looja, du mbàkke ja, déedéet, jikko rekk la. Ndax suñ borom bam ne wala xadd arsalna nuuxan wa ibrahima wa ja'alna fi suriyatihima an nubuwata wal kitaaba, la ca suñ borom teg mooy fa minhum muhtadin, am na ci ñoo xamante ni jub nañ, waaye Yàlla dane wa kasirun minhum, ñi ëpp ci ñoom nag faasiqoona, ay kàccoor lañ. Loolu daa tasaaroo fépp. Loolu moo tax jikko la ñuy nawe nit. Li tax nuy fàttali askan woowu itam, dañoo bëgg ñooñ jamono ji am luñ ci jànge, mooy aw jiw dañ koy tànn. Nit ba mu gëneegut àdduna lañ koy tàmbalee yar. Su xasee gane àdduna tëna, am na ci jikko yoo xam ne mënatoo ko dindi, ndax ndono la, ca deret ja la nekk. Moo tax wolof daan wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Moo tax mag ñi doon góorgóorlu ci tànn. Ki Yàlla yónni itam joxoñ leen fañ waroon a tànne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na critères yi ñuy jëlee soxna, ñeent rekk la. Ku jël soxna ku ne am na ñeent yooyu bu ci tax nga yor soxna sa nga yor. Benn, mën nga koo takk ngir taar, lu xew la nag fi mu toll nii, fu seet wàcc ci dëkk bi boo taseeg jigéen ñi ak gone yi, lu ñuy wax mooy nu seet ba mel, waaye bu fa amee at luy jikkoom la ñuy laaj, laa jotuñ melokaan wa. Kon jikko ja mooy la sax. Kon manees naa takk jigéen ngir ab taaram, yonent bi nee na bonut waaye gënut. Manees naa takk jigéen itam ngir famille bu mu bokk. Li Sénégalais wax, koo wax mun la ci jax bu rëy laa bokk, donte kenn la ab yaxam tuutut nag, ndax nun ñëpp ci aadama rek lan bàyyi ko, waaye gënut. Manees naa takk itam ngir situation, mooy financièrement daa bokk ci famille bu am xaalis. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen di jël, jël leen borom jikko ju rafet, borom diine. Nee na su ngeen ko defut dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Bokk yi, li gën a jafe mooy juru njaboot ñëpp baax ak a jafe. Loolu nag dara du ko waral lu dul tànn fa ngay jële. Moo tax góor ñi bala ngaa takk soxna, imagineel ba xam doom ju mel nan nga bëgg ba pare door a wari ndeyam ci biir société. Bala ngaa wuti boroom kër, xoolal ba xam njan doom nga bëgg, nga dem wuti yaayam ci biir société, baayam ci biir société.
Ndey dañ koy tànn, baay dañ koy tànn. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa dénkoon maam Cerno Birahim ci ba muy dem ci géej gi njabootam gi. Daf ko waxoon ni ko sama njaboot, buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna. Maam Cerno ni ko firil ma ko, sëñ bi ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ko xamul dara. Boo baree téere yoo jeexalit boroom xam-xam yi xam nañu xamoo dara ndax fi nga jànge leerul. Mu ni ko fortaatu ay tool, Sëñ Tuubaa ni ko mooy bay ci suuf su sàppi, suuf su sàppi loo doon doon jàmbaar doo bari ay jaag ndax du nangu. Mu ni ko fortaatu soxna, sëñ bi ni ko boo doon wàlli it am saarit ngay jël. Wàlli lu mu tedd tedd te tànnut fa muy jële soxna, lu njaboot ga bari bari am saarit dong lay jur. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, moo tax faaw ñuy tànn. Moo tax Sëriñ Mbàkke Madina tànnal ko ay waajur. Loolu nag liñ ci mën a jànge rek mooy noonu dara rawagut ci ñun, ay gone rek fi nekk, ñu leen taxaw. Ku ci mat a dugg ci néegub sëy nañ xool fañ koy dugal, bu alal tax ñu dugal ko fa, waaye nañ xool ba mu doon ko mu war a àndal. Sëñ Tuubaa daf daan wax ni bépp sëy bu ñuy takk te ma doon ca dara, ñetti sart yi mun caa ñàkk, mooy nañ war a ànd, nañ bëggante, na ko góor ki tane ku jigéen. Mais su demee ba ñett yooyu mënta nekk, nga xam ni mënta ne, mais benn bi moom mënta ñàkk, mooy na ko góor ki tane ku jigéen ki. Ndax àdduna day néeg bu lëndëm, jigéen di selmax. Néeg bu lëndëm nag boo ci dugalee selmax te dugaloo fa ko tane, Sëñ Tuubaa nee na lu leer du fa juddoo. Moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kokki googi mu bàyyi ko Maxtaar Ndumbe tax ñu di ko wax. Maxtaar Ndumbe nag Sëñ Tuubaa nee na mooy sangub képp ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor bi muy dund. Loola nag deret ju ca bàyyi ko te xam sa bopp, xam fa ngay teg sa tànk, sab dox mën naa sori. Moo tax toujours damay wax ni xalu sawara bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Xalu sawara bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Te aw xal bokkam mooy këriñ. Bu amee këriñ lu ko wër am ngelaw, tabaarakalla léegi deesatul fàttaliku fu ñu tibbe ji woon xalwa ndax boyu taal. Loolu nag kenn ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel. Matar Ndumbe moom mii moo jur Modou Fa Khoudia, mu jur Njaga Isa. Njaga Isa nag moo jur soxna Faati Isa mi jur maam Cerno Birahim ak Fatimatu Bintu ak Aminta Mbàkke. Fatimatu Bintu moom lañ jox sëñ Mandumbe, mu am ci sëñ Modou Xabbaan. Aminta Mbàkke sëñ Ndaam Abdourahman Lo lañ ko jox, mu taawloo ca Faati Lo, ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke moom sëñ Mbàkke Kajoor, mu am ci sëñ Cheikh Faati ak sëñ Abdul Xuddoos, xalifa doonoon na xalifa Mbàkke Kajoor, doomi ndey sëñ Mbàkke Madina. Mu teg ca Aminta Lo, ñu dénk ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu am ci soxna Mariamu ak sëriñ Mbàkke Madina. Ñu teg ca soxna Assuloo, ñu dénk ko soxna sëñ Fallu, mu taawloo ca soxna Mbeen Fallu mi taawub Cheikh Mouhamadul Fadel. Mareema ñu jox ko sëñ Basiiru, mu am ci soxna Assu ak soxna Daba. Soxna Assu ñu jox ko sëñ Abdou Aziz Baara moom Cheikh Mouhamadul Lamine, mu taawloo ci sëñ Moustapha Abdoul Aziz. Naka noonu soxna Xari mooy waajuru sëñ Abdou Xari mi waajuru sëñ Alaaji Mbàkke muy sëñ Fàllu moom sëñ Abdou Xari ak njaboot kam bokkal. Soxna Daba moo jur soxna Ngaya mi waajuru sëñ Cheikh Ngaya di jëwriñ ci kër gi, ñëpp xam nañ ay taxawaayam. Nga gis ni Njaga Isa moom mii moo jur xarimaam Jóob, mu jur soxna Aminta Lo, mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara. Sëñ Mbàkke Madina bu santul woon Mbàkke di mbokkum sëñ Moussa ndax ñoo bokk mel na maam. Njaga Isa moom yi moo jur Ndaak, mu jur Masamba Gàdd, mu jur Mor Jàndam, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Mbàkke Soxna Loo ak Cheikh Abdoul Fatah. Ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Mareema, mu jur Maxtaar Mareema, mu jur sëñ Madiba Silla. Ba tey moom yi Njaga Isa moom yi moo jur Penda Buya, Penda Buya moo jur Binta Jaxate ak Mareema Jaxate. Binta Jaxate moo jur soxna Mbàkke Jaxate, mu jur sëñ Adi Touré ca Faas. Naka noonu itam mu jur Samba Aminta, Samba Aminta jur Penda Buya, Penda Buya moo jur sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Ñooñu ci njaboot gi lañ bokk. Njaga Isa moom moo jur Madu Maam Soxna Fall, Modou Maam Soxna Fall moo jur soxna Faati Madu Maam mi waajuru sëñ Basiiru mi waajuru sëñ Muntaxa mii doon xalifa sëñ Tuubaa tey. Ba tey Njaga Isa moomu moo jur Awa Balla, Mayib Awa Balla. Mayib Awa Balla moo jur Awa Balla Kumba Ñuul, mu jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Ndëkk ña ak soxna Faati Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke sëñ Souhaïbou lañ ko jox, mu am ci soxna Seynabu Jaxate ak soxna Absa. Soxna Seynabu Jaxate sëñ Souhaïbou lañ ko jox, mu am ci sëñ Cheikh Mbàkke Souhaïbou. Soxna Absa jox ko sëñ Ablaat, mu am ci sëriñ Amsatu Mbàkke Abdul Ahad. Naka noonu kon gis nañ ni njaboot gu yaatu la ku suñ borom barkeel. Loolu nag mooy ñi ko jaboote ñoo ko tànnal ay waajur. Kon sëñ Mbàkke Madina sëtub sëñ Daam Abdourahman Lo, sëtub maam Cerno Birahima, sëtub sëñ Tuubaa, ñetti maam yooyu ku séq. Maam yooyu ku séq nag sëñ Daam Abdourahman da ko wax ni ko maam yi nga am maa ci gën a yaafuus, su fekkee am nam saarit man lay doon. Loola ab soññ lay doon ci moom, ab fàttali la ci rek ñu xamal ko ni ko daa war a baax, baax rek la war a def, lu dul baax baax waru ko. Loola nag dégg na ko bu baax a baax te dund na ko, ndax sëñ Daam moom koo xam xam ni du am saarit, du ab yaafuus, ndax 1891 ba 1943 guddi gu jot sëñ Daam Abdourahman Lo kaamilu alxuraan lay naafila te ñaari rakka la koy def, rakka bu ne fanweeri isib, te du tee bu xëyee xëy ca daara ja. Kon am na taxawaay bu mat sëkk. Bi Yàlla dogalee waajur yooyu yi mu am, kon tànnal nañ ko fu mu ganee àdduna. Koo dégg muy woyofal ab juddu nag da koo amut, waaye ab juddu moom léeg-léeg nga dégg ko naan loolu du dara, ab juddu ñëpp am nañu judd, déedéet. Bala nga koon a xam nga gis mbote bali bali nga di ko waxaale ak xarum pël-pël, lañ lay laaj ca mbote ba moo gën a seer fopp lañ lay laaj ci xarmali, kon bokkuñu. Wala nga yor fasu naaru góor gis keneen ko yor fasu par wala leneen di ko jaay, nga xam ne bokku leenu njëg. Juddu am na, bu juddu rafetee jikko day mat, te bu jikko matee rek jëf rafet. Ñaari bu nit day jëf ay sew-sew rek delluwaatal ci juddu ba xool ko, am na lu ca manqué, waaye am na loo xamante ne ni kenn sañu ko, ndax am na ñoo xam ne su fekkoon yaramu neen dagan na ci àdduna, ñoom tënju sax duñ ko def tënju. Waaye am na ñoo xamante ni fi mu doon nii boo tegoon 1 million ci buntu jàkka ja ni leen léegi ku sol ab seulement ko salopette da nga ko jëse, da nga fa bari mbooloo moo gis. Waaye am na ñoo xamante ni boo leen waxoon turki ak caaye kepp duñ ñëw, jomb nañ ko sol di dox ci. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon tànnal nañ ko ay waajur yu baax. Bi mu waree dal jàng itam taxawu nañ ko mu jàng. Loolu itam de parents yi dañuy xam ni am nañ responsabilité ci njaboot gi leen suñ borom jox, ci taxawu leen ñu jàng. Moo tax ñu jàngloo ji ko alxuraan, jàngloo ko xam-xam, yaral ko ay cëram, tàggatal ko ay cëram ba nangu koo jëfe. Loolu lépp taxawaayu waajur la. Lu tax mooy jàng daa dëppoowut ak bakkan, te gone ko nangoo jàng amut fenn, mag mu nangoo jàngale fi ne, ndax gone xamagut liñ koy def loo xamagut njariñam, faw dañ ko cay gax, ndax jàng daa dëppoowut ak bakkan, bakkan da koy bañ te mënta ñàkk. Ndax sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw lu yarut, ndaw luñ yarut bu màggee nu muy mel, sëñ Tuubaa ni leen mag mu xamadi. Ndax ndaw luñ yarut égal mag mu xamadi. Mag bu xamadee te am wërsëg du neex a dëkkal, ndax lu neex bakkanam dong lay topp, ndax xamul fu muy teg tànkam. Su amul wërsëg day dëgër bopp, kenn mënu ko wàññi. Noom nag réew muñ nekk mu yàqu, ndax yàq jikko moom borom bi jaaw ci gën a gaaw, ndax lu mu def gone yi dañuy defe ni dëgg la ndax bi jaaw bi, waaye buñ ko royee rek musiba. Moo tax nu war a sonn ci gone yi ngir jàngal leen. Kee nag ñi ko jabootee dañoo sonnoon ci moom, ci taxawu ko la mu war a xam mu xam ko, muy jàngal ko muy ca daara jam nekkoon ca Usnu Maab ak bokk yam fa nekkaloon, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, sëriñ Abdou Salaam moom sëñ Moussa, sëñ Modou Baara, sëñ Abdou Aziz Baara, Sëñ Abdul Karim moom Cheikh Mouhamadul Fadel mu mag ma, sëñ Modou May moom sëñ Masamba, sëñ Modou Gelongal, ñooñ ñëpp ñoo bokkoon ne ca daara ji. Loolu boo taxawee seetlu tuuti rek da ngay gis ni ñooñe yi ñu tudd ca daara ja, ba ñu waree wootu seeni baay, ba ñu wootoo seeni baay, seeni baay gënu leen, seeni baay da leen a mag waaye gënuñu leen, ndax kenn ku ci nekk fa nga wootoo kër ga ak fa nga ko yóbbu sori na lool. Te loolu ay taxawaay rekk la, loolu la taxawaay yi doon njariñ. Bi nga xamante ne ni jàng nañ diine, ñu yóbbu leen njaareem, ñu wéyal seenum njàng, ñu yóbbuwaat leen gànnaar, delloo siwaat leen ci réew mi, ñu nekk njaareem ab diir jàng, ñu indiwaat leen fii Touba, boole leen ak Cheikh Habibou Mbacké al imam, mu leen di taxaw ci xam-xam. Ba ki leen doon jàngaloo xelam dal ci ni njaboot ki lii mu leen doon sant, moom xelam dal na ci ni am nañ ci luñ yalfandoo loo xamante ne nii bu ëllëgee buñ leen laajee duñ ko tontoo xàddamiku ak lewetali bët, xam nañ ci lu wér. Ñu jàng itam làkk wii àdduna di jàngale, muy njàngum tubaab mii jàng nañ ko, jëloon nañ ci ay cours particulier. Ñeneen ci doomi yoon wi te dëkk ci réewi taax yi, bu vacances jotee bu ñu ñëwee Touba doon nañ leen jàppale ci njàng mi. Sëñ Moussa wutaloon na leen ab inspecteur bu leen doon encadré bu ñuy wax Ahmed Hamid Wan, jàppale na leen ci bañ xam ca lu tolloo ak seen jamono lañ ci soxla woon. Loolu lépp dafay wane rek ni nu war a taxawoo njaboot te doon ne ko ci taxawaay mag ñii. La ca pare mooy liggéeyloo ji leen. Sëñ Moussa lijjanti ay suuf ba coow weesu ca, mu yóbbu fa sëñ Cheikh, yóbbu sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Cheikh nay de lañ ko yóbbu, te sëñ moo ko ni suuf sa lijjanti naa ko ba coow weesu na ca, dama bëgg nga dem fa futti ku liggéey la ko wax. Ni sëñ Mbàkke Madina Touba Kayel suuf sa lijjanti naa ko ba coow weesu na ca am, ma bëgg ngeen dem ca liggéey ndax da ngeen ko man. Ñu ni ko war danañ ko man. Loolu mooy as gor dañ koy liggéeyloo, lu ko mooy dana sukk bëti woo moom foo xam ne waru ko foon a sëkk. Ndax santaane distaane soxla, distaane soxla ba pare dese ak sa dignité yombut. Distaane soxla dese ak sa dignité yombut. Moo tax Sëñ Tuubaa daa leen wax ni na ngeen moytu ndimbalul koo xamante ni su leen dimbalee seen ngor dana ci des wala seen diine. Te bokk yi fii jamono toll, ñu bari jaay nañ seen ngor, ñu bari jaay nañ seen diine, ndax weccatu bon wii nga xamante ni moom la ñuy sànni ci seeni loxo. Ñu ci bari amatuñ baat wala ñemetuñoo yëkkati seen kàddu ndax ay jox-jox yoo xamante ne ni benn tegewu ci yoon, te ñu ngi ko seqal seenu làmmiñ rëy na te am nañuy jumtukaay. Tax na kenn ku ci nekk di dox di nëbb. Ñoom suñ borom musaloon na leen ci loolu. Ginnaaw barab yooyu yi ñu leen yóbbu, ki leen doon yar daf leen a boole. Bokk yi ànd mënta ñàkk, ànd mënta ñàkk, te ay bokk dañuy jariñante. Suñu jariñante wut lu bari mën naa xew, mooy bañante ak fàttante ak négligence. Loolu mooy nit. Gis nga nit boo ko dul jariñ dana la fàtte, mbaa mu bañ la, mbaa mu wàcc la. Yooyu moom faw mu am ci. Waaye nit boo ko dee jariñ du la fàtte, du la bañ, du la wàcc, ndax danga ko amal njariñ. Moo tax sëñ Moussa daan wax ni doomu aadama yëpp mënees na leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Mbeddum teraanga ci nga mën a jiitale ñëpp. Teraanga nag la ci jiitu du jox-jox, ak yëg la. Ak yëg ci nga mën a may ñëpp ba desal. Yëg ci nga mën a may ñëpp ba desal. Loolu bokkoon na ci seeni jikko, nu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Bi nga xamante ne ni loolu am na itam, mooy ñu nekk ak moom di liggéey, liggéey ba wutuñu ci woon xaalis, waaye liggéey daa mënta ñàkk ci as gor ngir mu mën a moom boppam, mën a moom ay xalaatam, faaw mu am fu mu sukkandiku. Loolu wala fi naan as gor day gor ci dara, loolu moo mat a bàyyi xel. Mag ña nag liggéey dañ ko doon def ngir faj soxla. Léegi nag da ngay ñàkk maanaa ba pare door am xaalis. Kon xaalis amatul njariñ, amatul valeur, ndax léegi da ngay ñàkk maanaa ba pare door ko am. Mooy danañ la gis ci bunt bu ñu waruloon a gis, da nga yëkkati kàddu yoo waroon a kàddu yoo warul woon a yëkkati, da nga sant koo xamante ameloo ko ngërëm te jox-jox ba dong nga ko waral. Bu boobaa nag ñàkk nga maanaa.
Ba pare door a am xaalis, kon xaalis ba amatut guu, safatut dara. Mag ñi xamoon nañ loolu, moo tax ñu boofoon ci seen ngor, doy loolu la leen Yàlla jox ba kenn xamut luñ manqué. Loolu feeñ na ci dundu jàmbaar ji nga xamante ne ni moom la ñuy fàttaliku tey. Ki leen jaboote itam boole leen ak njaboot, boo leen jabootee da nga leen di boole ci sa nekk bañ xam ne dañoo war a ànd, te nga def ci yitte bañ xam ne ànd bi ñor na la. Loolu dox na diggante sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh. Seenu magante ñoom ñaar matul 10 at, 10 weer ak juróom, déggal 15 fan. Seenu magante ñoom ñaar matul ñaari ay bés. Te bu ñuy waxtaanee seen diggante da ngay defee ni sëñ Cheikh Mbàkke da ko mage ay at. Te ki leen jaboote rek moo leen boole ci ànd, ca bañ waree ànd di tuut tànk, di ànd di jàng, di ànd ba doon ay boroom kër, waaye taxut mu bàyyi ba ci ak mujjëm. Woo na sëñ Cheikh, woo wéet ak moom, wax ak moom ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna soppiku la baaxoo, te àdduna dana soppiku. Mooy li mag ñi wax gunge ak baaxu ci. Mu ko dama bëgg bu àdduna soppiku nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Ci ëllëg sa mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko sëriñ, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, mu bëgg bu àdduna soppiku Cheikh jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko man. Sëñ Mbàkke Madina ni ko danaa ko man. Mu def ab diir woo leen ñoom ñaar ak moom mii seen waajur, ñuy ñett, Yàlla di seenum ñeenteel. Mu ni leen la ma doon wasoo ak yéen laa bëgg, ñaar kernoo ak yéen laa bëgg nu wasoo ko. Ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, mu bëgg bu àdduna soppikoo nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax da ngeen ko man. Ñu ni ko danañ ko man. Mu jëlaat kàddu ko ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa ko loo xamante ni mën naa toog bañatee gis moromam li des ci àdduna te mbiram di jag di dox, waaye su ngeen ko defee sagalu leen Sëñ Tuubaa, siggalu leen, dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko. Ni ko Yàlla moo séddale te cër yi tolloowul, suñ borom moom la soob mu séddale noonu, waaye dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Ñu ne ko danañ ko man. Ànd boobee nag fi mu doon ni jamono soxla na ko. Ca seen ànd ba nga xam ne ànd gor la, ànd nit ñu nawlante lañ, ànd ku nangu kilifteef la, ànd bu rafet la boo xamante ni nii fi mu toll nii boo ko doon wër ci jamono pour nga gis ko dana jafe lool lool. Lu tax mooy sëñ Cheikh bëggut àdduna, sëñ Mbàkke Madina iñaanut. Ñaar yooyu rek day yàq ànd. Nit ku iñaan ak nit ku bëgg àdduna du ñu ànd. Te fi mu doon nii jiitu li muy metti metti, fi mu doon nii toppee gën a metti, ndax booy toppee da ngay effacer sa bopp, sa dara ji jëpp da nga koy sippi yëpp, ndax toppee gaa tax. Da nga ci jàngin sëñ Mbàkke Madina ku nangu kilifteef la, ndax koo xamante ni doomi bàyyi joo xam ne lim la mage matul 15 fan, nga toppee ko ni nga ko toppee, jikko ju rafet mënu koo weesu, topp ndigalul waajur mënu ko weesu, nangu kilifteef mënu ko weesu. Te loolu moo feeñ ci ak dundam gépp. Këram gii wuuf jumaa ji ak kër sëñ Cheikh gis nga niñ taqaloo, sëñ Cheikh a jëkk a miire. Bi miiree ñu wax sëñ Mbàkke Madina ni ko ndax doo miire sa kër gi, sëñ Cheikh miire na, dañu loolu daa mel ni diir mbagg Seex la, diir ko mbagg la. Léegi rakk lu mu la ëppalee da la koy wan, day tabax ba col-colal tiim la, ay goneem di la sëpp, booy sangute boo waxee ñu ne dafa iñaan, waaw damaa iñaane li ma yor. Nga xool ñoom niñ doon ànde, manoon na ko de ni ko sëñ Cheikh ma ne noonu la ma ne woon gëm, waaye orma moo tax mu bàyyi mu jàll. Toog na njaareem ci biir kees gi ñuy séentu, ñu ne weer waa nga ne, mu ne dee su ko waxee fii, weer yi feeñ na, kër sëñ Cheikh lañ koy wax, ndax mooy kilifa gi. Loolu orma mënu ko weesu, lu doy kiimaan la. Bi ñuy yoonal sëñ Moussa gannaawam, te sëñ Moussa génn àdduna ñu di ko yoonal Taïf Mbàkke gee, sëñ Mbàkke Madina lañ ko jaay, moo ko moomoon. Waaye sëñ Ahmad Tindo di ni ko xam naa ci bëggu sëñ Cheikh, waaye xam naa ngor ko toll ni ci moom, lu mu bëgg it du ci yëkkati làmmiñam. Sëñ Mbàkke Madina jël kayit yi jox ko ni ko def nañ ko addiyee. Kuy joxe ab dëkk addiyee nag, kërug 20 mètre ak juróom du ca xuloo. Suñ kër yëpp tas na te miraas a ko tas. Loolu ñun ñëpp duñ kër yëpp muy ci bari njaboot ga fa ne duñ tuddante te miraas dong ko waral. Lu kenn yor doyu ko nag, bu ko mbooloo seqee kenn ku ne bëgg ca am lu doy, ngor nekku fa, diine newu fa. Ñoom seen ngor mat na, seen diine mat na, amut lu ñuy xëccoo. Loolu feeñ na Kon danga ci xame ni jamono soxlawaat na ay jikko yu ñu war a roye ci ñoom. Da nga jàng ci sëñ Mbàkke Madina ak woyof bu baax a baax ak dara ji ko Yàlla jox ak li mu doon, te cër bu rëy rëy la am ci suñu borom, bu rëy boo xam ñi mu dundandool ci jamono ñëpp xam nañ ko. Te bu teel na bi fi maam Thierno Birahim di ne, kon booba du mag, 1943 la maam Thierno dem, te sëñ Mbàkke Madina 13 la, kon booba day mel ni 30 ans la am. Mu dem Daarul Muxti fekk fa maam Thierno siyaare ji, fekk am mbokk mu fa wàcc ku ñuy wax sëñ Maxtar Jóob. Maam Thierno yebal ko ni ko na ko taxaw, na ko jullee. Mu dem jullee ko. Mag ña dëkk ca kër ga gis ni sëñ Maxtar Jóob mii ci mag ñi àndoon ak maam Thierno la bokk. Maam Thierno ko waroon a taxaw, waaye wërta yebal ndaw lii am fanweeri at mu di ko taxaw, donte ab sëtama. Ba wax ji àgg ci maam Thierno, maam Thierno leen yéen di wuute na ma ak gis-gis. Sëriñ day comme taxaw, day ku Yàlla rus, comme taxaw suñu borom jéggal ko, moo tax ma ne na ko taxaw. Te loola ba mu koy am boobu fanweeri atam matul. Kon da nga ci xam ne ku teel a sóobu ci jaamu Yàlla la. Yàlla xamul aw sant de, du jàgge ni sant Mbàkke ga ko may de, déedéet. Ñi sant Mbàkke bari na, te ñu ko ci man lii may wax bariwul, ko ci man bariwul. Waaw, wala ko ci man bu yi jàllee wala vidéo bi ak si yow affiché woon ni man naa ko, jërut coow moom. Waaw, kon loolu la taxawaay la. Te it ku ñuy wax sëñ Daaru Touré, ñi miin kër gi xam nañ ko, ak Baye Cheikh Mbaye Dikkri. Baye Cheikh Mbaye dañu ko dama dégg nit ñi wax ni koo jullee mu texe, may laaj ba xam loolu dëgg la. Sëñ Mbàkke Madina ni ko loolu du dara. Mu ni ko ah, koo jullee mu texe loolu du dara. Mu ni ko loolu du dara. Mu ni ko kon luy dara? Mu ni ko bala ngaa kàbbar ñu jéggal ñi ci sa gannaaw nga door a wax ak néew bi, loolu mooy dara. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Waaye léegi xam nga lu ñuy xëccoo: kër gu rafet, oto, mbubb, te yooyu benn benn demu ci biir bàmmeel. Yooyu yëpp booy dem fii nga koy bàyyi, fii nga koy baax. Kon ñoom jëluñu woon loolu teg ci seen bët. Loolu bokk na ci ay melokaanam yoo xamante ni ne sëñ Blaat seer na ci moom ni bu sëñ Tuubaa dellusiwaatoon sëñ Mbàkke Madina du soppi ab jataayam. Te moom ak sëñ Mbàkke Madina, ndax moom ak sëñ Blaat, ndax moom 13 la, sëñ Blaat 14 la. Waaye boo gisee photoom yi mu toog ak sëñ Blaat da ngay defe ni sëñ Blaat da ko magee lu bari, siggi sax du ko def, te moo ko mag. Kon sëñ Tuubaa jaa tax danga ci jàngi ak taalibe bu baax a baax. Sëñ bi gane jënd leen, woo na leen ak ngan belal ñoom ñëpp, mu dalal leen ba digg bëccëg mu wax sëñ Mansour Mbàkke ni ko wëral ma kilifa yi ba xam ci luñ ne. Muy wër kilifa gu te mu dem fañ ko dalal. Bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Madina daa fekk néeg biñ ko dalal, ngegenaay la wàcce soonu ci lal bi yor kaamilu Alxuraan. Sëñ Mansour ni ko waaw sëñ bi mënoo yëg ci kaw lal bi daloo la? Mu ni ko kilifa gi dafee ne moo tax, muy sëñ Blaat mi ne ci kër gi moo tax mu wàcc toog ci suuf. Loolu ab cër mënu koo weesu. Dem na Ndakaaru am mbokk moom doon seeti mu wéradi, ñu ni ko sëñ Cheikh ngi fi fan yi génnut Sicap, mu ni xaaral ma jaar fi siyaare ko door a jàll. Jaar ci sëñ Cheikh nuyoog moom, jàmmanteeg moom, xamal ko foofu mu jëm. Sëñ Cheikh ni ko doo mën a dem, bàyyi ko ci biir néegam, sol mbubbam dem wàcc ko fa. Fukki fan ak juróom sëñ Mbàkke Madina toog fa di xaar sëñ Cheikh. Loolu fi mu toll nit ñi ko ñeme bariwul, ñu ñeme bàyyi seen doom yi bàyyi ci seen biir néeg, seenum xel di dal. Déedéet, ka nga fa bàyyi aw fitam mayewu ko, yow mi ko fa bàyyi saw fi matewu, ndax dàpp nga ne balaa ñëw dana fi def loo xam ne boo wëttul dana jeexital ci sa dund. Moom it day jàpp ne ay yëf la ndax moo sës ci yow. Fa la toog fukki fan ak juróom di ko xaar Sicap gii rek ba sëñ Cheikh ñëw. Bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Madina néew ko foo demoon, daa tàllal loxoom sëñ Cheikh ñaan, mu dolli continuer dox soxlaam, sëñ Cheikh toog. Loolu ànd bu rafet la boo xam ne jamono soxla na ko léegi, te jikko rek koy def, jikko ju rafet rek koy def. Nga xam ni kon woyof ak mën a muñ ak yaatu ak tabe ak lewet ak gore, yooyu mooy jikkoy sang woyof. Nit ñi nag fi mu doon ni diis gan lañ dem, koo ci wax ñaari fi mu doon ni muy fëggub dënnam di funki mel na copine te dara nekku fa. Ku ci daggutub xaatim dugal la ci fi mu doon mënu loolu dara, te xaatim jàppul ñëpp. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax.
Nit jox na ko turu Yàlla ni ko xool ko baax na. Li nga xamante fi mu doon ni moo jàmmal waa jamono gone yi fi mu doon ni koo ci gis muy wëndeel aw tur lay wër. Foo ko dégg fi mu doon nii da nga fa yàlla ay yoon te gars yi yoratuñ tur bu am njariñ wu ñuy joxe, lay nax rek. Am ku ko jox aw tur, sëñ Mbàkke guddi mu laal tur wa, ñu xëy jox ko ab 504 addiya ca 504 ya xewoon, mu bàyyi tur wa ni déetu ko laal ndax mën naa am tur yi moo tàggat waa ji ba mu indi xaalis. Bu doon sama classe gi tur yi déetu ñu ko wàcc, waaye da koo bàyyi ni ndax mën naa am tur yi moo tàggat waa ji ba mu indi xaalis ba mu indi oto bi, laalatu ko. Loolu lu doy kiimaan la. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Am na ci ku mbokk géwél yi ku ñëw yandu sil sëñ Cheikh di waxtaan ak moom ba mu yàgg mu wax ko ni ko waaw sëriñ mii du ngeen ko yóbbu ci docteur yi ñu seet ko, tuutaayam bii mu mel nii rek. Sëñ Cheikh Mbacke ni ko tuutaay bi du ak wéradi, ragal Yàlla rek ko teg, ragal Yàlla képp ko teg, du ak wéradi. Loolu ku ne xam na ko ca. Asma mos na ko daaneel, sëñ Ahmad Tindo di ñëw fa seet ko, waaye docteur mu bindal ko ordonnance taxawu ko ba mu naan ko mu dem këram. Ca suba sa sëñ Ahmad ñëw di ko seet si, laaj ko noo def, mu ne ko tànne naa bu baax, ndax biig ba nga fi jógee, démb ba nga fi jógee ba añ bi ñëwee laal naa ci, te reer ba yàkkamti naa ko te nelaw naa, waaye daa takk ordonnance ba teg ko ca tànkulal. Sëñ Ahmad ni ko lii nag, mu ni ko Ahmadou, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mag lépp lu yokk ay nelawam du yokk ak bëgg lekkam saytaane la, saytaane la. Te bis bi seen nga gis koy bind luy ordonnance ko naa ni doom naan dama am sommet fi mu dama manqué nelaw wala dama bëgg appétit lekk, góorgóorlu moom xool ko foofu mu newoon. Kooku nag jikko yooyu yi mu yor, yooyu la jamono soxla. Doonoon itam ku bëgg jàmm lool, bëgg jàmm. Daf daan wax sax ni bu kenn di ñëw di ma nettali, sëriñ moom ku sukk fi moom da nga ko wax lu mu xam, parce que bari na lu tasaaroo ci àdduna yoo xam ne nettalee ko indi. Taalibe yi baax nañ lool de, waaye bari na lu yàq ci kër sëriñ si. Baax nañ lool nag, waaye fi mu doon ni sëriñ bu fi jubóowut ak say rak buñ ko toppatoo la tax ci taalibe yi la jóge. Sëriñ bu fi jubóowut ak ci taalibeem ñaare boo ko toppatoo, sëñ Mbàkke Soxna Lo daf ko daan wax, daanaan ki la jox boppam jox la njabootam di la liggéeyal di la jox alalam, néew na mu wéet ak yow wax la dara te gëmoo ko, waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg. Ñi ci ëpp taalibe léeg-léeg mu wax ak yow ba jooy te Yàlla xam na ni waxul dëgg. Waaw, léeg-léeg mu indi lu bare bari jóor la ko, waaye fi mu ne nii dara du ci dëgg, dañuy tricher rek. Sëñ Cheikh Mbacke daa am ab Seex bu ànd ak taalibeem ñëw nuyu ko sujjóot daal di jooy jooyee ba pare sëñ Cheikh bàyyi ni ceel rek ba mu dem. Sëñ Abdou Khoudous mii mu Mbàkke Kajoor daal di laaj sëñ Cheikh, daal di ko kii lu muy jooy. Sëñ Cheikh ni ko jooyut dara, daa bëgg exploiter ñi mu àndal rek, exploiter ñi mu àndal. Ndax taalibe bu ñu delloo kër ga dañ naan suñ sëriñ moom bi mu gisee sëriñam daa jooy, léegi noonu nan lan war a def, fekk fi mu doon boppam lay taayal ngir bëgg nga war gi gën a neex, waaye dara du ci dëgg, day tricher rek. Ñoom nekkuñu woon foofu. Sëñ Mbàkke Madina bari na loo xamante ni magi taalibe yi ku ko ci mu daan nuyoo loxoy kese, booy dem mu wut dara jox la, ndax ne ku daan indi mosulaa nuyoo loxoy kese, saa yu loolu nuyoo loxoy kese yorul dara, yorul dara. Daana wax ni itam ni addee jii ñu leen di jox lu mu bari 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 waruñu cee lekk lu weesu asaka, mooy bu dee 19 dañ ko war a delloo ci Yàlla, waaye benn ba lañ war a jëfandikoo. Ñoom nekkuñu woon foofu, ndax dafa daan ni addee yi denc wut commerce wut, denc wut commerce wut, waaw, denc wut commerce wut. Te loolu la doon jàngal ak njabootam. Kër sëñ Cheikh gii rek, gii ci gannaaw ko sëñ Mbàkke Madina, bitig boobee ca koñ ba sëñ Cheikh ko fa tabax, waaye sëñ Mbàkke Madina ko addiyee mënta ànd ak bénéfice. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ni sëñ diw dañoo toj koppar forum, ma ni waaw góor, ndax dañ koo denc loo wut, dégg nañ soxla ba tàyyi da ca jéemut dara. Loolu rek lañ ñu boole. Ayo, kon dañ gis ni ku nangu woon a liggéey la, waaye ku amoon njariñ la. Am na pël yu ko musa ruural ci ay daaraam ba dongay jàpp jurug pël ya di leen fay yu am ruur. Pël yi ba ñëwee ci sëñ Mbàkke Madina wax ko, da leen a laaj lu leen dongay laaj, ñu wax ko ab som, mu yëkkati som ba jox leen ni leen bu ngeen demee fay. Kooku bëgg jàmm la. Jikko yooyu mu yoroon buñ ko boole woon di ko dund, réew mi du agsi fii mu agsi. Waaw, Tiitaangi ji nit ñi tiit jëm ci kanam, jikko yu yàqu rekk ko waral. Ñàkk sóoraale ëllëg dong nga tax. Ñoom nag seen lépp ëllëg lañ ci doon sóoraale. Waaw, ëllëg bu ñuy dajeek suñu borom bi ca daje booba nga xam ne kenn du échappé te ku ne la nga fa indi lañ lay delloo. Moo tax fii jamono toll ñoom sañuñu ko woon. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu bokk ci ay taxawaay mooy ginnaaw boo xamante ne ni sëñ Cheikh jóge na fi, mu nekk ci kanamu njaboot gi. Loolee leen sëñ Moussa dénkoon mu ànd kook sëñ Cheikh. Ginnaaw sëñ Cheikh it noonu la dunde ak njabootuk sëñ Mourou Moussa gépp, mooy yiir leen ne ci seen kanam te mat ko sëkk nag ci jaamu Yàlla ak dëddu àdduna ak dimbali bindeef yi kemtalaay kàttan. Dayira rek gannaaw sëñ Cheikh la ko am. Dayira Islaahu Daarayni bii fi nekk gannaaw sëñ Cheikh la ko taxawal. Waaye diirub sëñ Cheikh Mbàkke du fi taxaw dañ leen benn dayira fi am. Cheikh du digle may digle. Kon dajale mbooloo mosu koo ñor. Li ko ñoroon rek mooy na mbooloo mi ànd, nañ nosu wéy ci benn baat. Loolu ba demee yitteem itam bi mu wutoo sëñ Cheikh nekk ci bopp njabootu sëñ Moussa gi, la mu njëkk a def mooy tabax jàkk, muy jàkkay Daaru Xuddoos jooju. Moo tax tur wi lëkkaloo ak jàkka ji, jàkkay sëñ Mbàkke Madina la ñuy wax, jàkkay sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa foofu la defee li'tikaaf ci ama bay sa sëñ muy 1312, fukki fan yi mujj ca koor ga. Foofu la sëñ Tuubaa jëkk gisee yonent bi ay yaanan bët nga xam ne nelawul. Te nee na bay na xijaabin raqiq la wax, rideau bu transparent moo dox sama diggante ak yonent bi, mun mu ko jox la ko, waaye maa ngi koy gis, di gis ahlu badri mi ànd la. Foofee la sëñ Tuubaa jaayante dem ci géej gi ngir loolu yi mu xeemeem yitte ji. Loolu itam murit yi war nañ cee roy sëñ Tuubaa ci yitte ju kawe. Diggante yonent bi ak sëñ Tuubaa 1312 sori na lool, 1312. Sëñ bi di gis yonent bi ayaanan, te booba 40 atam matagut. Sëñ Blaat nettali na ko ne ko booba 40 atam des na ñetti weer. Noonu sëñ Tuubaa bi mu demee ak léegi matagut 100 at, te noonu gént gis ko tënanu. Gént gis ko tënanu. Fi mu doon ni ko la fiy nettali danaan bu ma géntee gis sëñ Tuubaa, boo ko laajee nu mu mel dana photo bii taxaw la lay wax. Photo bi nga xamante ni daanaka dañ ko copier ci suñ xol yi, bu ñu nelaw sax dañ koy jenneer. Waaye sëñ Tuubaa moom bu defoon bopp neen jaar suñ biir dana nu rëcc ndax xamuñu ko. Kenn ko ci xamu amul. Moo tax photo bi indi ay complication ndax dañ koo xamul. Te ñi nu ko jëkk a nettali li ñu wax ci moom du dëgg. Mooy yi ñu nettali daa wuute ak moom ni mu doon dunde, moo tax am solo. Kon jàkka jooj yi moo ko defaraat, mu doon jàkka yi sëñ Tuubaa ju mu gisee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, takk fi ay bagaasam dem ci liggéeyam bu rëy bii nga xamante ni moom la liggéeyoon ba ñibbisi. Jàkka jooj yi xaas ju rëy rëy la am, waaye mboot ma dañ koo dëxëñ, dañ koo dëxëñ. Sëñ Daaru Touré nee na bi mu tabaxee jàkka ji ba pare, ni mag ñi def rek nga xam ne ci bitti la ñuy jullee, nee na dama ni ko jàkka ji de sonn nga ci pare, waaye mag ñi nanguwuñoo julli si taatu garab yi rek la ñuy jullee. Nee na sëñ Mbàkke Madina ma foo xam ne ku fa jullee dem àjjana de mëtt bañ a jullee. Waaye fi mu doon jàkka ji du fees, événement rek lay fees. Kon da ngay xam ni li ñu war xamuñu ko. Daaru Touré itam nee na dikk naa fi wax ko ni ko daa am lu ma dégg, ma bëgg a laaj ba xam dëgg la am déet. Mu ni ko loo dégg? Mu ni ko damaa dégg ñu ne jàkka ji bi set Sëñ Tuubaa dana ci ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat, waaye waxu ko ñaata yoon. Loolu da nga ci xamee ni dëgg gu ñuy buux buux loo amut. Foo gis nit ñi di buux buuxloo rang ak yaatal ma, boo ko laqar ci aw fen nga fa. Waaye dëgg moom deesu ko buux buuxloo, da ko baaxoot. Gis nga jàkka yi, jàkka yépp ami rajo, ñeenti bunt yépp la ñu ubbi wala juróom yi, waaye jenn jàkka du fees. Te nit ñi xam nañ ni mooy dëgg. Waaye marché moom mbagg ak mbagg la, kenn ku ne defe nga ni sag naajee tax tey soqi ko wala jaraloo. Kon nit ñi àdduna leen ñor, waaye Yàlla moom liñ ciy sonn bariwul. Ñoom nag Yàlla da leen a jaraloon lu ne. Jëm moom taqaloo ak Alxuraan. Foo ne sëñ Mbàkke Madina sa xel dem ci Alxuraan, foo ne sëñ Mbàkke Madina sa xel dem ci jaamu Yàlla. Ba léegi photom donc boo ko xoolee xool sa bopp da ngay am kersa, ndax dalay wóor ni kii moom ma nga woon ci la ko Yàlla digal. Yow nag yaa xamut ci loo ne, waaye wóor nañ la kii moom ma nga woon ci digalu Yàlla. Yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci mag ñi fii ñu newoon. Léegi nag yoon wi moom trikaas rek lañ fi nekk ak Jouer ay film ay théâtre, maanaam dañuy xool ni bëgg nu ràbbe ko ni nu neex, askane la ko sëñ bi, te lépp dooni caaxaan nag, dara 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 wéru ci. Waaye sëñ Tuubaa moom fowut, foluwut, ant koy fo, déedéet. Mag ñi xamoon nañ loolu. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax foofee ñu nekkoon foofa rekk mooy nekkuwaay ba. La leen sëñ Tuubaa digaloon daal mooy sax leen ci jaamu yàlla ak jàng alxuraan. Mook sëñ Cheikh, sëñ bi da leen waxoon ni leen na ngeen sax ci jaamu yàlla ak jàng alxuraan, su ngeen ko defee la neen lu waay yor te defut ni yéen danaa ko nangu jox leen. Ñoom nag ñi leen tane bariwut, su fekkee am na ñu leen tane bariwut, ndax li ñu waroon def lépp def nañ te àdduna jëmu leen, ngor tilimalu leen. Loolu ab tënk la woon rek bu gàtt ci bàyyi xel dund ki ñuy fàttaliku ci lan la nekkoon ba tax ñu di ko fàttaliku. Am nag benn góor gu ko mës a indil ab néew, ab seex ku ñuy wax sëñ Mat Lamin Njaay, ab taalibeem bu faatu, ab buuse, mu indil ko sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Mbàkke Madina ni ko ci lum newoon, mu ni ko ah xanaa faat waxtoog faat bakkan. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, waaye nag taalibe bi moom jàppoon na ni lu mu mos a am man la ko jox, ndax defe woon na ni lu ma wax yàlla mu def ko. Taalibe bi jàppoon na ni sëriñam boobu yi moom la yàlla di déglu, ba tax na lu mu am moom la ko jox. Sëriñ bi tam wax na ko sëñ Mbàkke ni ko ah lu mu mos a am rek man la ko jox de, ndax foogoon na ni lu mu wax yàlla, lu ma wax yàlla mu def ko. Loolee mu foogoon ci man nag laa foog ci yow mii, moo tax ma indi ko. Mu ni ko nañ ko indi, jël responsabilité jullew. Loolu du lu ndaw, waaye loolu lépp dañu xam ne xaw a dee ko tax moo ko maye. Bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali. Waaw, nabbahtukum ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Sëñ Tuubaa nee na ngërëmul yàlla lii ma am mu sax fi du fi jóg, xaw na maa dee door cee jot. Waaw, yëfi nag léegi ku bëgg a jàpp ni moom aw sant rek moo la ci boole, mooy tax nga am ngërëmal yàlla, wala nga jàpp ni àgg nga, wala ak mën a wax, wala bari feem, mbaa yor turu bënn, yooyu jotewuñ dara. Sëriñ bi moom neexut àgg, mag ñi xamoon nañ ko bu baax a baax, ndax sëñ bi àdduna da koo gaw ci wet yépp. Man ngaa dox ba àdduna gàllankoor la nga jàpp ne àgg nga ci sëñ Tuubaa te fekk àggu ci moom, ndax àdduna day joxe daraja, àdduna day joxe mbooloo, àdduna day joxe alal, àdduna day joxe ndomb ak tànk, yooyu yëpp àdduna da koy joxe. Moo tax léeg-léeg nga gis ko fudd yëkkati loxoom naan sant naa sëñ Tuubaa, te boo ko laajee lu mu am fi mu ne nii danaa la waaw sama bien yi, sama kër gi nangam ak nangam, sama oto bi, yooyu yoonu sëñ bi néew ci. La dox ba waxoon rek nee na xaalis moom tubaab bee koy liggéey waaye yàlla koy séddale. Kon yooyu du sëñ Tuubaa. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nit ñi nag ñoo bëgg caaxaan ba booy caaxaan moom da nga leen di neex booy fo, waaye li lay xamal ne la ay caaxaan la, seetlu bu tuuti ngay def mooy nit ñi seen alal ab caaxaankatu ko mën a yóbbu. Waaye bu fekkente ne nii ci dëgg ngay jaar ñu jaar seen dërëm doo ko lekk, duñ la ko jox. Xool ko ci jàngkati xasida yi rek fi mu doon nii, jàngkati xasida boo gis ñu koy teral ca taaxuraan ma lañ koy terale, waaye bu dee jàng xasida képp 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 doo gis baas bi ku jóg. Waaye bu duggee ca taaxuraan ma ak màddaam ak wala fal ya nga gis nit ñi commencé. Gisaguma kuréelu xasida guñ fi joxagun wata wala ñu may ko ñaari dërëm, amut. Waaw, loolu mat naa bàyyi xel bu baax.
للمصطفى خير خلق الله لو جنة وكل الورى هارو
Jërëjëf. Mag ñi foofu rek lañ newoon,
رام الورى نيل فضل المسرحين له والفضل عند رسول الله.
foofu la mag ñi nekkoon. Sëñ Mbàkke Madina mi foofu la newoon. Bokkam yu baax yi nga xamante ni ñoom la fi nekkaloon, foofu rek la nekkaloon. Li may wax nag mooy dama bëgg nun ñi nu góorgóorlu rek, nun ay ndaw lan. Yoon wi sëñ Tuubaa mi ko doon taxawal amul fanweeri at bi muy taxawal yoon wi. Mag ñi dawoon wuy si ko seeni at bariwul woon te sëñ Tuubaa leen magoon. Nun ñii ñëpp ñu ci bari ci ñun suñu at maase na fanweer, te gént gént gu normal dong mënaguñ koo def. Waaw, ku ci gént dara fi mu doon mu xaw a wér rek fi mu doon nga wëree comme réew da nga gént nangam. Léeg-léeg nga dégg ko naa la mosal lu wakkaana àqan man bi ma ko jàngee dañ maa yàpp ci avion may naaw, léegi foo jëm, fam la la wàcce, bi nga naawee rek foo dem. Waaw, Léeg-léeg nga gis koo xam ne daana la ji man de biig bi ma ko jàngee li ma gis man la yow da ngay dox. Ki gisul dara man ko yow da nga ci avion nga dugg, boo na duggee ci avion di naaw doo gis dara, waaye kii dox moom mooy romb garab yi, mooy romb fekk. Te nag munoo jaamu Yàlla. Mag ñi nag loolu dañ ko dawoon. Wax nañ ni ñoom ñii sëñ bi woo na leen bis boo xam ne daa def xaatamu Suleymaan, wàq ci digg ba, tibb dugub def ca, jël satalaam sotti ca. Ñaari yoon la xëcc kurus gi, dugub ja sax ba focc. Mun leen waaye yéen liñ leen fàggu la gën lii. Am na yoo xam ne karamatul ayni dong la, du dara, dug wilaaya du dara, mbiri saytaane rekk la. Yàlla rekk mat a wuti. Ñoom foofu lañ ne woon. Kon mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax. Moo taxoon Sëñ Tuubaa daa leen wax ne na ngeen wàcce lal yi te sañc der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loon a tëdd. Te loolu am na, ndax ña tëddoon ba léegi ñu nga tëdd fañ tëdd, te ñun ñii daan leen fa fekk tëdd fa ak ñoom lu yàgg, suñu borom door a jublu ci suñuy mbir. Te tëraay ba neexut. Waaw, tëraay boo xam ne da nga ni ñareet rek, amul banque, amul jóg dox yi, doo tase kenn mu naan damaa doxantu joon ndax tëraay bi daa yàgg, déedéet, ma nga ni lew rek, kenn xamul ci lu mu ne, lu dul rafet njort rek. Moo tax ku fi góorgóorlu ci Yàlla dóor nga sa loxo ci ëkk. Ku bàyyiwut xel foofa nag loolu neex mën ko ko def. Adduna moom mi ngi nii rek, melokaan waa ngi nii mu mel, lu neex waay na ca ne. Waaye man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma shaa wa anna sa'yahu sawfa yura. Waaw, kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu ab tënk la woon bu tuuti rek, mu bëggoon ñu bàyyi ko xel ci jéem a roy mag ñi, bañ leen a def ay miracle. Bu ñu waxee rek nga ni yu ñooñ de kenn mënta mel ni ñoom, dañoo amoon jom rek, te jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Li sëñ Bay Falloo doon wax rek, daa fekkee jataay ñuy waxtaan ci njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nii la mel, nii la mel, nii la mel. Sëñ Bay Falloo ni leen daal course boo fekkiwut moom mënoo caa jël pee. Nun fekkiwuñ jamonoy sëñ Mbàkke Madina, fekkiwuñ jamonoy sëñ Cheikh ak yooyu, waaye am na jamono duñ fekke, nun noo ngi nii noo bokk génération. Sëñ Bay Falloo nag dajaa teg ne génération bii may dund, Mbay Falloo bëggu ci deuxième, ca bopp ba la bëgg a ne, première lay carte. Loolu kenn ku nekk ñun na def loolu am yitte. Sëñ Tuubaa moom ku ko roy 24 heures soppi ko. Ñun ñëpp mën nañoo commencé roy sëñ, waaye boo nee roy sëñ bi dina naan moo loolu daa mën a ne, loolu pexe saytaane la. Liñ lay royloo ci sëñ Tuubaa mooy sariatul muhammadiya bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon, te sëñ Tuubaa ne ci loolu lañ lay royloo. Yow julli loo wuñ la ci géej gi, dañu la bul faat waxtu rek, juróomi waxtu yi dee ko julli, waaye kenn waxu na la julli ci ndox mi, kenn boolewulaa ko nag, boolewuñ la ak gaynde, dañ ne la waxtu julli jotee julli. Loolu kenn ku nekk ci ñun mën na ko, kenn ku nekk ci ñun fi mu ne mën naa jël engagement ci jataay bi ne bàyyi naa faat waxtu, fu waxtu julli jotee te danaa julli. Jom rek la. Wala nga ne bàyyi naa fen, léegi daal dootuma waxati lu du dëgg, bàyyi naa lekk yëfi jàmbur, bàyyi naa jëw, yooyu yëpp fi mu ne ay engagement la rek yu ñu jël. Te ki nga ko séqal li nga soxla lépp mu ngi ci loxoom. Te pourtant man naa am fi mu ne nii boo ko deful keneen dana la santaat fee la neen loo xamante ni da nga ko def, te kooka la ngay wut ci moom nekkut ci moom. Fii ngay soxla docteur, dara tawat jot la nga dem seeti docteur, boo demee da ngay dagg ticket toog, moom buy woote du jaar ci sa tur, xamu la, ku ci topp rek lay wax wala suivant nga meebu dugg, du la laaj noo tudd de, lu lay metti la lay wax, yaay ratatati lu ne nga wax ko, bu ko defee mën la summikul, da nga ko war ne ko tax muy summiku, mën naa am ki la naan summikul sax mën nga koo jur, waaye doo hésité da ngay summiku, mën la yéegal ci kaw taabal ji nga yéeg, waaw, mu làmb fu ne fenn fu ne mu dugal fa loxoom, doo ko ni li ngay def lu mu doon, doo ko ni dara, te moom li ngay wut ci moom yoru ko, ak wér ngay wut te moom yoru ko, ay tegtal rek lay def. Su paree mu jëlu kayit, bu jëlee kayit bay bind la lay laaj noo tudd, nga ni ko diw laa tudd, mu bind ordonnance jox la ni la na nga ko jënd, nga ni waaw, mun la boo ko jëndee nii nga koy naane, nga ni waaw, soo demee yaa koy jënd dem toog sa kër, mun la boo amee 3 weer nga del siwaat, te yow li ngay wut ci moom moom yoru ko. Naka mook Yàlla mi la digal julli nga lànk, digal la natt asaka nga lànk, digal la nga bàyyi jëw nga lànk, bàyyil fen nga lànk, ba pare ni da nga dem àjjana, foo koy teg? Kee 3 weer yim la jox boo dikkaatut lay jàpp ni dangaa dee wala dangaa wér, du la fi téléphoné laaj la ndax tane nga, yoonam newut ci yow. Ku mën a loolu Sa moroomum doomu aadama war a mën a nangoo topp Yàlla su fekkee boroomum xel nga. Loolu mat naa bàyyi xel. Mag ñi foofu rek lañ ne woon, mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu ab tënk la woon rek bu gàtt boo xamante ne ni bëggoon naa koo fàttalante ak yéen ci mag ñi nga xamante ne ni ñoo jàll te ñëw seen gannaaw war leen a wuutu, fan la ñu teg suñ tànk. Li ci des mooy kàddu yi sëñ Moustapha yëkkati woon jëme ko ci bokki taalibeem yi nga xamante ni daa ànd ak ñoom ngir jëmmi sëñ Tuubaa di liggéey. Ñu wax ne mi ngi leen di nuyu bu baax, mi ngi leen di sant itam, di leen gërëm ci seen pas-pas ak seen yitte ak seenu bëgg lu baax ci lu jiitu jataayub tay bi, ci mboolem yëngutu yi nga xamante ni yéen a ngi koy def te Yàlla tax. Mu bëgg ngeen góorgóorlu bu baax a baax te sellal yéene yi te fedd li pas-pas yi te yokk yitte yi, moo fi maye dara. Loolu moo fi maye dara. Mu ni wax ni lépp lu ngeen di def na Yàlla tax, ndax Yàlla rekk mooy fay. Lépp lu fi waay sonn te Yàlla taxul doo fayu. Kon lu ngeen di sonn na Yàlla tax. Fii nag yaakaar du fi tase, ndax sëñ Tuubaa rekk leen tax a jóg. Te sëñ bi moo wax loolu, moo ne yaakaar du fi tase su fekkee pas-pas bi Yàlla dong nga ci nekk. Sëñ bi nag néewul ku bëgg àjjana ñëwal, néewul ku bëgg àdduna ñëwal, kuy wut Yàlla ñëwal la wax, muridullahi. Kon day jàpp ni ku jóg Yàlla la tax a jóg. Daam benn bis mu toog yor ci mbooloo, yor ab bant nii ci loxoom, as mbant su sew, yor ko ni ba mu yàgg mu sànni ko. Am ku toog ci jataay bi koo xamante ni bëtam yépp ci bant bi sëñ bi sànni dong ci la ne. Wet gu ne ma ngi fay jóot jóoti, waaye sëñ ba nga koy bàyyi xel. Ba mu yàgg mu ni cëfit bant ba. Sëñ Tuubaa ni ko ana loo ci jublu? Mu ni ko Mbàkke, nun day def lu jóge ci yéen, lu jóge ci yow amuñu ci sago. Sëñ bi ni ko bi nga jógagut bantu kese la, waaye bi nga jógee wuti ko loo ci doon yaakaar suñu borom def na ko ci, ndax seen yaakaar du tase ci man. Moo tax foofu waaye dina na la sëñ Tuubaa bàyyee, waaye bu la fa leneen bàyyi da ngay perte, doo ko am. Moo tax nañu fedd di liwaat pas-pas yi te yokku yitte ji te sellal jëf ji, Yàlla rekk tax, na Yàlla dongu tax. Sëñ Thierno Diouf Lambaye dafa ko doon nett, dañu dama mos a ñëw fekk sëñ bi tëju, mbooloo ma toog di ko xaar, ma yor duubal jox ko bëkk néeg bi ni ko bu sëñ bi génnee nee ko Thierno Diouf doomi Aliou Diouf Lambaye moo ko joxe, ndax nee naa xam naa gis naa mbooloo mi booba gone la, bu sëñ bi génnee kër kër ji moom mënuma àgg ci moom. Mu toog ne ba sëñ bi génn, moom noppam a ngi ci bëkk néeg bi rek bi mu jox xaalisam, déggut waa ji wax ko dara. Ba sëñ bi duggaat ci biir, nee na ma song bëkk néeg bi poñe ko, ni ko li ma la wax la woon waxoo ko. Mais ba sëñ Tuubaa dégg kër kër ji, sëñ Tuubaa ni këccit bunt bi ni ana lu mu doon. Ma ne ko kii dama ko joxoon sama yëf, ni ko bu sëñ bi génnee nee ko Thierno Diouf doomi Aliou Diouf Lambaye moo la ko jox addiya, te bi nga génnee waxu la dara. Nee sëñ Tuubaa ni ko xanaa Yàlla taxut. Nee daal ni waat képp bunt ba. Nee na ca laa xamee ni lépp lu may defati Yàllaa tax, ndax Yàlla moom dara ump. Waaye looy def ngir nit perte nga, bu la nit ko waxut jërëjëf perte nga. Te nit mënulul moroom ja dara lu dul bàyyi la Yàlla dogal mu jàll. Moo tax sëñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci sellal seeni jëf te yokk seen yitte. Mais mi ngi leen di soññ itam ci ngeen boole seen bopp. Bu leen boole seen bopp rek ngir àdduna, daa bëgg ngeen boole seen bopp ngir ndigalul suñ borom. Suñ borom moo ni fa aqimu salaata wa atu zakata wa atasimu billah. Ànd farata la, suñ borom moo ko santaane. Yàlla mi santaane julli, santaane asaka, moo santaane ànd. Te ku teqalikoo suñ borom dana fudd sa ndigg. Wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayina fa lahum azabun azim la ci suñ borom teg. Ñi nga xam ne dañoo féewaloo, tàggale seen bopp, defi noonu, ginnaaw bu leen dëgg leeree suñ borom ne dana rëq seen digg. Te Yàlla ko xam-xam ne li mu wax dana ko def. Keroog ba mu ne danaa leen rey ak léegi delluwaatu ci gannaaw, te bés bi set ñu leewu suul. Noonu ngay xamee ne laneen la mu wax da ca àggut, waaye bu ci àggee dana ko def. Kon nee na ngeen boole seen bopp te Yàlla tax, jubloo ànd ngir Yàlla, di dimbalante seen kéemtalaayal kàttan, moo xam ci xam-xam la, moo xam ci doole la, moo xam ci wërsëg la. Nee na loolu mi ngi leen koy fàttaliwaat bu baax a baax, mi ngi leen di gën a soññ bu baax a baax ci ngeen wattoonte ci seen biir, ndax kenn ku ne xam nga sa bopp te sa morom ump na la. Te nit ñi poose Yàlla lañ, poose bu ne sun borom a xam lam ca def, waaye kenn ku ne xam nga sa bopp.
Te sama morom ump na la. Moo tax ne na ngeen di waggarante bu baax a baax te bàyyente xel. Loolu mi ngi leen koy dénk bu baax a baax. Mi ngi dénk gone itam ñu gën a góorgóorlu ci njàng mi. Gone yi ci toll ci jàng, sëñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci njàng mi bu baax. Ñi ci toll ci jàng métier nañ ci góorgóorlu, ndax gone kat bu tolloo ci jàng laneen loo ko seen lu dul jàng, lu loola baax baax ay caaxaan la, te bu demee tuuti dana ko gis. Mook mag mu jekk ci jaamu Yàlla ba pare ne ci la neen a dem, laneen loo ko mën a seen lu dul jaamu Yàlla, lu loola baax baax ma ngay fooyee boppam. Kon nee na ngeen góorgóorlu ci njàng mi ci ngeen toll, na ngeen góorgóorlu ci métier yi, te bàyyi xel ñi leen di yor ci classe yi. Bu fekkee classe yi la, bu fekkee daara yi la, bàyyi leen ci xel ña ngeen yor, ci jox leen orma ak respecté leen, ndax mooy tax ngeen jëlee fa barke. Nit dana sonn ci dara ba pare du ca jariñu, te ñàkk barke dong nga koy waral. Bu dee métier mi itam na nga bàyyi xel ki la koy jàngal te jox ko orma te nangu koo sonnal ngir Yàlla. Soo ko defee da nga ca jariñu. Loolu itam bàyyi ko xel bu baax a baax. Di dénk bokki soxna yi ñu góorgóorlu ci biir néegu sëy te fonk kilifa yi. Ñi ci amagul borom kër ñu toog sàmm seen bopp ba suñu borom teg leen ci loxo yu wóor yu ñu leen mën a yor. Ci jamono ju doy waar lañ toll, jamono joo xamante ni ni ju lëndëm la. Moo tax gàttal tànk yi te wàññi bëgg-bëgg yi te nangoo muñ. Su ngeen ko defee suñu borom mi nga xamante ni dara taw ko te nee na way muñ ñi la àndal, suñu borom dana leen defal lu kawe seen njort. Kaneen ku leen wax lu dul lool nag, da ngeen xam ne fitna rek ci la leen di dugal, ab coono rek la leen di yàggal boo xam ne bu ngeen ci duggee loxo dana dem gimiñ te du yóbbaale tib. Góorgóorlu bu baax a baax ci néegu sëy yi ak borom kër yi. Sa borom kër bu fekkee da ngaa jàpp ni melut na mu war a mel, nu mu mën a mel moo tax ne Firawna ak borom moom agul ci Firawna. Bu fekkee da ngaa jàpp ni sa borom kër moom daa bari sit, jàppal ni lu mu mën a mel moo tax ne Firawna. Yow it bu fekkee da ngaa baax it, loo baax baax jàppal ni daboo Asiyatu bintu Masahid mooy soxna si Firawna sa la Firawna yi bon bon teewul Asiya moomee newoon na ci ron Firawna ba suñ borom tabaxal ko njënn ci àjjana. Kon bonu borom kër gi yow bu mu la intéressé, defal li ngay def muy sa waru gar nga def ko ngir Yàlla. Suñ borom dana la añal te yoonu kenn du ca nekk. Añ moom Yàlla rek ko am, waaye yow bul am soxla ci añ bi, amal soxla ci liñ lay defloo. Liñ lay defloo moom bu paree danañ la taajal waay. Su fekkente ni gëm gi dëgg la, waaw, fekkee gëm gi dëgg la moom foofu yi rek la war a ne. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla te teg ko ci sunna te boole suñ bopp tey dimbalante te moytonte ci suñ biir te rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Bañ a àtte ci suñuy xel, bañ a far. Nun mënunoo àtte, Yàlla mooy àtte. Sëñ Moussa nee na fekke ak tal ak àtte ak fay jëf Yàlla rek moo koy def. Loo fekke santal Yàlla, suñ borom la soob moo tax nga fekke. Loo fekkee te tal ko santal Yàlla, bul sant keneen, Yàlla tax nga fekke ko te tal. Bu ëllëgee itam suñ borom mooy àtte te dana fay. Misaal mi rek mooy dañ doon joxe benn misaal, mooy koo xamante ni daa dugg ci jàkka ji sax suñ borom faat ko, kii dugg ci baar bi dee, ñoom ñaar noo leen di àtte? Kii daa dugg ci baar bi faatu, kii dugg ci jàkka ji dee. Ñu ne ki dugg ci jàkka ji lu doon yitteem mooy dugg ci jàkka ji sàcc daal, loolu moo doon yitteem far mu dee. Ki dugg ci baar bi li doon yitteem mooy dugg ci baar bi waar waa baar bi pour ñu tuub far mu faatu fa. Waaye yow fi mu doon ci sam xelum doomu aadama rek boo doon àtte fi mu doon ki dugg ci jàkka ji ngay jox faveur. Moo tax àtte nun àtteloo wun nu. Far itam baax na, waaye farfarloo baaxut ci diine. Nanu boole sunu bopp te yéeneente jàmm te rafet njort ci jaami sunu borom. Yii kàddu la sëriñ bi waxoon ni naa ko yëkkati jëme ko ci yéen. Moom nag da koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te may ko wér, yokk wërsëgam, barkeb sëriñ. Moom duma wax ci moom lu bari, wax ni gub la rek wu toll ci focc, muur ko mbàjj gën woon ko picc yi. Ndaw la te jub na, waaw, ngi sàmm boppam bu baax a baax. Waaw, nit nag bu fekkee doo ko seen ci lu Yàlla tere te la jëlul kenn ci alalam, doo wéet ak moom deru gor yàqu, boo dee wut àndandoo àndandoo. Kon nan ko ñaanal bu baax a baax suñ borom motti li yéeneem ci liggéey bi, ndax àdduna bi jaxasoo na torop, doy na waar itam. Te Sëñ Tuubaa daana wax ni képp koo xam ne dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon wut si la, su yemee wut si ma, su yemee ci yow du ma ko jaral ak si ndax saw melokaan.
Sëñ Tuubaa ne doo jéggi siraat mu ko te looyowuñ ko màgg. Te bari na lu bon lu ñuy yàq loo xamante ni nii taalibe yi rek tax ñu di ko yàq sëñ bi, waaye sëñ bi moom yëpp lu wut, déedéet, yëpp lu wut de. Waaye melokaanu taalibe yi ak seeni defalin ak seeni doxalin moo tax nit sañ a yëkkati kàddu jëme ko sëñ Tuubaa. Loolu nag ci noonu la, mooy fam joxoñoon dañu faa séenu. Kenn ku ne nag am nga responsabilité ci loolu, mooy jéem a defar sa bopp, yaral sa bopp, ba bu ëllëgee boo daje woon ak sëñ bi ni ko àdduna yow laa àndaloon, bu la nee foo ma féete woon nga ni ko fii laa la féete woon, teel a wutu lay bala ngaa dem. Waaye yëgër yëgër rek na nag murid laa murid laa, loolu aw làmmiñ dong koy wax. Sëñ Tuubaa nag ba amee ku dikk ci moom ni ko damay jébbalu, ni ko jébbalu waxi kese, su ngeen ko waxee dégg naa ko, su ngeen ko jëfee jàpp naa ko. Jëf ji nag mooy tege ci siraatul mustaqim. Loolu la waaye mën a wax mooy tege ci siraatul mustaqim. Sëñ Muusaa nag nga xam ne mooy borom ëtt bi daana wax ni képp ku ngeen àndal mën leen koo jaamuloo Yàlla, mën leen a tax mu lëggéeyal Yàlla, na ngeen teel a génn ci moom. Su ngeen ko defut bis dana ñëw nga ni siiwa tàggoog moom mu tëla tëj. Te Alxuraan wax na ko, wa istabarra allazina uttubi'u min allazina ittaba'u. Te inte téere baat dana fa am de, te warante rek koy indi. Ñàkk a wax la nga waroon a wax ak ñàkk a def la nga waroon a def ak wanu nit ñi melokaan woo xamante ni bokkut ak ni nga mel, yooyu Yàlla du ci bàyyi dara mu jàll. Moo tax sëriñ bi nee na na ngeen dollee góorgóorlu bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom def leen ay mag, te muy mag yu am njariñ, te saxal leen ci diine, saxal leen ci ak njub. Nee na daal foofee sëñ Moussa ne woon foofa la teg tànkam, te mooy sëñ Bamba ma jub, dégg naa ngërëmam ay yoon, waaye juba ma doy. Yéen daal def leen ko ab référence, def leen ko ab nawle, fas leen fu mu teg tànkam, bu teggee na bu gestoo ngeen teg fa seen tànk. Loolu yi rek mooy tax ànd bi mën a rafet. Waaye rek gaa yi jàmbur moom du ma ko bëggee, damay fexe rek ni yow. Cetu jàmbur itam du ma ko tiitaroo, damay fexe set ni ñëpp. Suñ bàkkaar yii ak suñ taq-taq yu bari yi ku ci raxasut boo duggee ci biir bàmmeel da nga ko rëccu. Benn sëriñ nag du bàyyi paxam ñëw sa pax di la wéttali, sa pax moom yi la la fay wéttali yaa koy jëf, boo ko jëfut Yàlla dana rëq sa ndigg kenn du ko yëg. Lenn yi ay caaxaan rek la. Waaye ci wax naa la yàpp nañ ko fii, diw nangu na ko, diw nangu na ko, teg nañ ko ci loxoy diw, mu teg ko ci loxoy diw, teguñu ko ci yenn loxo, Yàlla lañ ko jébbal. Foofu dafa ruqe ba nga xamante ni ña fa xam dara yombul, dañuy gént rek ko demale. Koo wax danaa la biig dama gént gis waa barsàq naa, waaye kenn mënagul la ci wax lu wóor. Kenn dañuy demale ko fekkale rek, yaakaar rek. Ab jullit nag sañ naa rafet njort, waaw, sañ naa rafet njort bu baax a baax ci ni bu kenn doon dem àjjana man lay doon. Waaye am na tiitaange nag yoo xam ne dañ naan bu fekkoon ni ñëpp àjjana jëm ba mu des kenn, nga jàpp ni kenn kooko mën a, te mooy alxawfu ak raja moom la ñuy boole door a mën a jàll. Waaye naago gi moom ëpp na. Sëñ bi nag mën na lépp, waaye ndax dana ko nangu? Mat naa bàyyi xel sëñ bi mën na lépp, waaye ndax dana ko nangu? Am na ñoo xam ne daal bu ñu xewlee jaral na sëñ bi taali watam Dakar ñëw fekki si xew, waaye am na koy dëkkal fii koo xamante ne bu xewlee doo fa teew, doo ko laaj lu xew wa demee, ndax dala koo jëralul. Noo ngi yëglu bu baax a baax, tamit suñu borom boole dimbali, defal na tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye.